Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
Président Papa Diop ak li topp ci gannaawam, ñi teew ak ñi teewut ñëpp, noo ngi leen di nuyu, di leen sant. Jigéen ñi it, bu fekkee am na ku leen jiite, ki leen jiite ak ñi ci gannaawam, ñi teew ak ñi teewul, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen baal àq, di leen balu àq. Ndax tey jii boo gisee sama jataay, daaw daf maa fekkoon ci mbir ma génn ba teewewuma ko. Ren jii daje naa Kokki bu biig, ñi ngi may woo, waa ma ne leen tour de famille de Belel bu xewee, ku ma soxla ñàkk ma, du ma ko nëbb. Belel bu xewlee, ku ma soxla ñàkk ma, ndax ñama ñooñe sax ci Belel lañ bokk, ndax Kokki ci Belel la. Waaye nag lu gën a jege gën a yey. Mu mel ne tour bi dafa alaa daw me. Yooyu sëñ Mansour Sy daa wax, dafa alaa daw me, dafa alaa daw me. Waaye nag man am naa ci tuut lu ma naqari, te lu ma naqari lu ne ma wax ko, moo di góor ñi dañoo des, góor ñi dañoo des, góor ñi dañoo des, dañoo war di ñëw di participer, moo koy dundal. Nii jigéen ñi def, nii jigéen ñi toll, bu ko xaaju góor ñi tolloon képp mu tane. Nañ ma jéggal nag, waaye lépp jublu moo ci lu bëgg mu baax ak bëggit ñu xane jigéen ñi góor ñi la ñuy dimbali, jigéen ñi góor ñi la ñuy dimbali, te jàmbaar lañ nag, jàmbaar lañ de. Yal na Yàlla guddal seen fan, yal na Yàlla wéral leen, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla aar leen. Ndax tour bi ñi ne tour de famille de Belel ñoo wax dëgg. Bu ngeen ko yemale woon ci kër Mbay Maram rek day gàtt, dana yaa lool, waa day néew. Li tax ma wax lool nag laa leen bëgg a leeral. Maa Kumba seen maam ba mu sañcee Belel dafa dem Ture Atumaan Faal, jële fa Fatim Faal, taawloo ci Galaay Fatim, benn doom la. Galaay Fatim taawloo Mbay Maram. Gannaaw mooy taawu Maakumba mi sañ ci Belel nag, mooy kër gi mag, tuur bi mooy kër gi mag ci Belel, ndax taawu Maakumba ñoo ko saxal, kon mooy kër gi mag ci Belel. Mu dellu Paxa Sow ca kër maami kii Sow, ñoom ñee doon wax Jobbe Sow, ñoom ñee jële fa Soxna Sow, am ci aale Soxna Sow ak Maxtaar Soxna Sow, muy ñaari doom. Mu delluwaat Xayrawaan Faal, jëli Jokka Faal, am ci Madun Jokko. Ñu ne mooy kër gu mag ci Belel, déedéet, mooy kër gu ndaw. Dafa des di bàyyi ay magam faatu, mu des fa di bàyyi lu ñu xewle na dem ci kër gu mag. Loolu waral ñu ne kër gu mag, waaye kër gu ndaw la. Kon kër Modou Matar bu fekkee ñoo mag ci kër Makumba, te lii may wax wallaahi alasim, mas sama dégg sama baay Malick Codé Samb mu ne Baye Mbay Batoor da ngeen sàggan ba Belel génn seen loxo, waaw bu génn seen loxo dana fi yéex a duggar. Waaw, ndax kër Modou Matar mu ne am na ko ñoo jëkk ci Belel, ñooy taw Makumba, luñ fi dogal seen kaddu la war a jëkke. Kon nag bu sëti Matar Jokko dajaloo def tour de famille de Belel, alhamdulilah rabbil alamin, yal na ci Yàlla dolli barke. Maxtaar Soxna Sow moomee nag ba Galaay Jale bey nekkee ca Seexu Omar ca Fuuta, ne ca xare ba, ba am fa soxna, ba am fa Isma Ramata ak Omar Ramata ak Yuusufa Ramata. Dafa toog ba mu yàgg mu dar bopp ba. Seexu Omar na ko kono Galaay looy dar bopp, sa xel mépp dafa ñibbi, da ngaa yaakaar ne da nga fiy des, waa doo fi des.
Da nga dellu, dama lay ñaanal nga dem. Boo demee, na nga dem penku saare belel ca say bokk. Koo fa am yow wii nga waa kum am dana barkeel. Mu ñëw belel ca kër Mudu Mataar, jël si Xëri Mataar Jóob, am ci Amadu Xëri Mataar, Adi Xëri Mataar, Nooru Xëri Mataar, Roqee Xëri Mataar, Fati Gilaay Xëri Mataar, Jale Xëri Mataar, yaay Alaaji Mut Jale ak Daam Jale. Seetal nag boobu nekk Isaa ab sa silla ma ca topp. Jërëjëf. Isaa ab sa silla ma ca topp moo jur Alima, Alima jur Abdou Alima ak Asan Alima. Li tax tuur bi retard, kër Abdou Alima ak Asan Alima ke buñ participé woon tuur bi te Alima leen jur ba tax ab Isaa ab sa silla ko jur. Isaa ab sa silla daldi yël mbay maram ci bàjj mbay maam Njaay mi jàngi woon nag ba ñëw ne belel dandu leen. Ñu ne lu tax? Mu ne ma dëkk maay seen mag te maa raw. Ñu ne wax na dëgg, ne yayeet mu dëkk. Waaw, jërëjëf. Damay gàttal rek ndax guddi na. Isaa ab sa silla dellu dëkkoo Seynabu Njaay, way juru maam Cheikh Seynabu Njaay, way juru maam Cheikh Ibra Fall. Bi mu dëkkoo Seynabu Njaay, way juru maam Cheikh Ibra Fall, benn doom la ci am, muy Astu Jóob bi ma doon wax sëñ bi léegi. Astu Jóob ba màggee ñu jox ko sëñ Daaru Asan Njaay, mu am sëñ Usmaan Njaay, sëñ Muudu Astu, sëñ Ibra Astu, sëñ Abdourahim Astu mi ñu duppee Astu sa Seynabu mi ñu duppee sëñ Njaay. Waaw, kon mu mel ne kër gi belel kër Mudu Mataar mooy kër Mbay Maram. Waande li tax ma ne dafa am rëq-rëq tuuti ci biir boobu def, ma bëggoon leen koo leeral tuuti. Ku ci gis ku bokk foofa nga woo ko. Am na sax ñu fi ne, ndax góor gu ñuy wax Madu Malick moo jur Malick Jale ak Madu Xori Jale ak Madu Ndaak Sëy ak moo Roqee Njaay ak Banda Roqee Njaay. Foofu sax danaa ko dagg. Banda Roqee Njaay moo jur Yaasin Jóob, mu jur Seex Yaasin, mu jur ndey mii aaye tuur bi. Waaw, kon loolu it dafa mat a leeral. Ma Kebe Roqee Njaay ba tey ci la, ak Seynabu Ndaak Sëy ak Yaasin Mbay Jale ak Fatima du Jale ak Aminte Jale. Aminte nag moo jur ma Jale Sow, mu jur Aatu Jóob. Loolu it dafa mat a leeral, ndax ñooñu am na ñooñu gisuma leen fii. Waa fii ñi ma fi gis, sëti Matar Absa Sylla, sëti Issa Absa Sylla, sëti Sabàcc Yaasin Jóob, Xuri Mbay, Faati Mbay, Caane Mbay, Soxna Mbay, Yónni Mbay, Mbay Maram. Waaw, jërëjëf, ñooñu laa fi gis. Waaye it sëti Madou Fati Gueye, sëti Madou Fati Gueye ak Cheikh Fati Gueye te sand course yaa ngi may joxoñ de. Waaw, ñooñu ñu ngi fi biir. Seynabou mee ngi ci biir, ndax jot naa léegi sa mbokk ba wax ak moom. Moo ma jëkk ne góor ga ne woon Ndakaaru. Ma ne ko Baye Cheikh Fati Gueye nga fa? Mu ne ma kooku laay wax nag. Ma ne ko ca sand course. Mu ne ma kooku laay wax. Wecc ko. Su ko defee ngeen xam ne kër Modou Matar mooy kër gi mag ci Belel, mooy kër gi mag ci Belel. Kon ku ci bokk waroo yembare, waroo yaafus, da ngaa war a am dignité, am personnalité, xane yow kat am nga cër bu la Yàlla jox. Te it li waral loolu, xam nga seen maam maa Kumba, Kumba Sekk ndeyam Ak Anta Sekk ak Gay Sekk ak Farimata Sekk ak Saaxari Sekk ak Mafaamata Sekk ñoo bokk benn ndey ak benn baay, juróom-ñaari doom lañu. Ma Demba Lamine seen baay ca Cuurur Sekk, moom Lamine Yoro Sekk ca Cekkeen Sam-Sam, moom Matar Sekk ca Bandañ, moom Ahmadou Farimata ca Cekkeenu Bab, moom Matar Sekk ca Njoo Siidi Sekk baay ma nga ay relaaw ca Fuuta. Numbe Sekk daa wàcce war a gunge taar am ma numbe teg ci Matar Numbe. Matar Numbe taawloo Madu Faaxuja, Ngura Faaxuja, Masamba Faaxuja, Balla Faaxuja, Madu Faaxuja taawloo Njaga Isa. Njaga Isa denc Aminta Yàlla moom saa xeer faam naam ci Madu Aminta Maxtaar Xëri Penda Buya Ndaak Mareema Xëri maam. Xëri maam màgg njokk Matar Binta Loo ca ñoom re seen maam. Mu am ci Aminta Loo benn doom wure wa xàcc mooy sëy ba tas. Mu dellu Kokki ñu jox ko doomi baayam Madu Ndaak Jaane songum ba mu am ci Yaaba Xëri maam ak Aale Xëri maam. Góor ga nelaw mu delluwaat ñoom rek ca góor gu jëkk ga am ci Aminta ak Amadou. Aminta ma ca jëkk nag ba mu nee juleet lañ ko jox Xaadimu Rasuul borom jumaa ñoom sëñ Mourou Moustapha Mbacke mi fondement jumaa yi sëñ Bamba ji 27. Andi raay bi, andi Seex Bamba ci biir, jëmbat garab yi, jàngal dongo yi, sañcal leen mbokk ndeyam Baara Aminata Lo Xëri maam sëñ Kokki Njaga Isa Madu Faaxuja Maxtaar Numbe ma leer ga baawaa na njokk ba Makka. Waaye Maxtaar Numbe nag Numbe Sekk ma ko jur Kumba Sekk mi jur maam maa Kumba rek a topp ci moom. Moo wàcc ci Ali Diop Samba ak Lamine Diop Samba. Ali Diop Samba ak Lamine Diop Samba barket ma Samba Malick Maligum Njaan Njaan Ganna ak Saamaan Ganna ak Sàppati Ganna Ganna Kuli Ganna Geet Njaajaan Njaay Abdoulahi Abdou Khadir Jeylaani. Ali Diop Samba moo jur maa Kumba mu sañ ci belel. Li ma doon wax sëñ bi sànq laa leen di leeral. Lamine Diop Samba moo jur Ngunta Seneba. Ngunta Seneba taawloo Maali Xari Jang mu sañ ci Njóobéenu Maali Xari Jang. Am na juróom-ñaari taaw. Amadou Fa Binta Ñang, Demba Jale Fa Binta Ñang, Maramata Fa Binta Ñang. Dëkkoo Seneba lu moom ci Moussa Seneba lu mag Antu. Dëkkoo Xarjata am ci Isaa Xarjata. Dëkkoo Amina Mbeng am ci Maxtaar Amina Mbeng. Dëkkoo Fatim Sarr am ci Manjama Fatim Sarr. Dëkkoo Faati Jaañ am ci Abdoulaye Faati Jaañ. Kon Njóobeen ba mu jógee Njóobeenu Ngunta sëf mbaam la escale yori dongo di jàng di jàngale. Dameel toll ci digg dooleem di mbaañaxi nit ñi ne da koy leli lu mu fa gis nangu ko. Ci gawar gi am ku yolli ku ndànk guddi ñëw ci maam Maakumba ne ko ki ne fii nee sa mbokk te man dama am ci moomu cofeel te damel nee na dañ koy leli jàppagul bis nag waaw bu mu xam ne maa fi ñëw. Mu ne ko sama sëta ndax Xëri Jeng ma ko jur maay na jaayam lenqe baayam sun ñaari baaya bokk ndey ak baay baayam laa demal yebal fa ay jëggi gëléem ñu jël Maali Xëri Jeng ak njaboot ga fa ñuy wax guy ñebbet ci tool baay ara Abdoulaye Aram Ngunta. Fa lañ leen mbaaraloon menn mbaar ci guddi gi. Bi 1h30 jotee jëm 2 heures ca lemeer dikk yenu mbaar ya daaneel ko fa gent guy ya ñu ne fay dëkk bi dëkk sanc fa. Gannaaw gi lañ randuwaat ba ca gannaaw, gannaaw gi ñu jël si waat ba fii ñu nekk. Léegi Anta Sekk njox li ma leen di leeral juróom yu jigéen yi laa leen di leeral. Numbe Sekk wàcce gu war a ngi dara ma numbe teg ci Matar Numbe. Kumba Sekk wàcc Njóobeen Ngunta am maako mu sanc belel. Gay Sekk moo jur Kodde Gay Sekk ak Mbërgu Gay Sekk. Mbërgoo dem Louga ñu ne Louga loo kër mbërgoo fekk na fa Louga lu yàgg. Anta Sekk lañ jox Birama Abdallah Buri Faal moom ci Alsaan Anta Sekk ak Siini Anta Sekk ñooy Ngaañax Afe Guyaar Ndogol Ngembe Jang Kër Moo Sali ñoo ci mooy sëti Anta Sekk. Farimata Sekk caat ma jox ko Maam Maaram Mbàkke moom ci Ahmadou Farimata ak Ceerno. Ceerno taawloo Mati Mbàkke, Mati Mbàkke maa ngi jox ko Tafsir Demba bu na si moo am ci Ousmane si Ousmane maa ngi jox ko Faawa Dal moom ci Alaaji Malik ma ci saw yu bari ci Sénégal. Li ma leen di xamal daal moo di guddi na, am ngeen jërëjëf, sunu xol sedd na, man boog sama xel dal na su ma teewee ak su ma teewul, ndax teraanga ji rek mu ne su ko weesu ci doomu aadama. Te gan ñi nga xam ne dañuy fi ñëw ak ñiy ñëwagul te bëgg a ñëw, ku ñëw da ngay présenté wu. Xam nga tour de famille lu koy gën a riisal présenté wu, ku dikk xam nga ne man maay doomi diw ak diw dëkk sàngam, su ko defee daañu la gindi. Te it di ñëw di yóbbaale sa doom wala sa rakk baax na, ndax gone yi day tax ñu xam boo ëllëgee. Waaw, bu mag doo nga ñëwee, bu fa mag ma néewatul, ah yaay da daana dem foofu xanaa rek la cay teg.
Te it ab tuur, man bokk naa ci tuur boobu fii ba Kanka. Ba Kanka ki nekk fii moom fa yóbbuwoon, ba Kanka dama fay dem. Waaw, Kanka dama fay dem tuur. Jeex na, dama dem naa fa tuur, ki nekk fii moom fa yóbbu woon. Ah, dem naa fa tuur nag fii di sori lool. Léegi tuur day am kees. Kees moo di dëkk bu ne ñu tànn jigéen. Jigéen ju ne bu weer dee nga def 30 dërëm, muy bis bu ne dërëm. Rëkk yi ak dóor yi ak ndawtal yi kat danañ ko lijjanti. Te looloo gën a farata. Góor gu ne 100 nga am kees goo xam ne kii ne keesu famille lay doon. Nit dana ne ci biir am tawat te mënu koo wax. Nit dana am soxla te mënu koo wax. Nit dana deele ñu coppati ne ko famille bi, famille bi, famille bi ñoo la ko jox, famille bi. Daaw jéeg yónni nañ ma ci benn tuur boobu, ñaar ñu bokk ndeeg baay, rakk ji bokk, mag ji bañ a bokk. Ba seen yaay faatoo te mënuñu seen bopp, dañ maa woo, yëkkati 310 000 jox ma. Ne ma boo demee bul tudd kenn, neel famille bi rek, tuddal président bi, famille bi rek. Teg ko ci nag ci loxob ki bokkoon te daa ñëw. Ma dem woo leen ca mbaarum ëtt ba, ne ko famille bi, tour de famille bi nga bokk, 300 000 yii nee ñu ñoo la ko dimbalee. Famille bi nag, tudd ñu tur kenn, famille bi ñoo la ko dimbalee. Tegew nañ ci 10 000 yii ne ma paase ko. Mag ji dafa yuuxu ba waa dëkk bi am ñu dikk. Mu ne bis nekk tey bokk naa ci, damaa defe noonu ay caaxaan la ak yooyu rek. Waaw, bis nekk tey damay bokk ni ñëpp. Kon seen tuur bi, li sëñ bi ñaan fii, yal na leen ko Yàlla nangul. Yal na ngeen ànd ak wér, ànd ak jàmm, te Yàlla bàyyi leen ak seenum xel nag, ak sutura, ak teraanga ju dul jeex. Ndax yeyoo ngeen ko, te war na ngeen koo amit nag. Ndax man damay wax nitu Belal bu amee ma am, ndax defal nañ ma lu ne, lu ne barke Sëñ Tuubaa defal nañ ma ko. Kon ñaan yooyu rek laa leen ameel, ku teew ak ku teewul, ku dégg ak ku déggul, ku fekkewul ak ku fekkewul. Sama xol sedd na ci ñëpp. Yal na Yàlla dolli leen ci barke Matar Jokko, ci barke Makumba Bator Lo ak Madu Bator Lo ak Mbay Bator Lo ak Ale Bator Lo, ci barke ñooy càmmiñal Asta Konte ma yóbbu woon cuuruur, ci barke Madu Faati. Moom daal li ma bëgg a wax lépp mënuma koo wax, waaye nag kontaan naa ci barke Daam Antaak Amar Madalima mu mag ma, mañ tudde ba Amar Bala tudde Madalima, ci barkeb ñooñu, ci barkeb Mam Banda ma ca alxuraan ja, bàyyi Faati Banda mu jur Papa Diop mii ak Aram Sayer ak Anta Gay ma jéyee seen càmmiñ ba nekkee Palma, ajjuma ju ne mu wàcc mu tari mu jàng xatmu. Man ma ne ko fortaatu woo ko de. Billaay ma ne ko fortaatu woo ko de. Ajjuma ju ne mu jàngub xatmu. Kon loolu yal na Yàlla wàccee barke ba ci seen kaw, may leen wérit nag ak fekke ak tal. Asalaamaaleykum, ngeen baal ma àq. Kenn ku ci ne, kenn ku ci ne mënoon na maa jàkkaarloog yow ne la diw la sa baay tudd, diw la ndeyam tudd, diw ko jur, diw ko jur, waaye nag taa bi matewu ko te yéene na ko lim juum. Kon asalaamaaleykum. Ndey Jóob, jërëjëf. Ndey nag yeyoo na tuur bi, ndax wax naa leen Cheikh Yacine baayam léegi, waaye nag soxna Wañaan mi ko jurit, soxna Wañaan mi ko jur, Faati Maasaar a ko jur. Faati Maasaar, Baay Maasaar a ko jur. Baay Maasaar la sama baay tudde Maasaar, mi ngi ci dëkk bii ak ñetti soxnaam. Galaayee jur Baay Maasaar, mook daam wéj ñoo bokk baay. Su ko defee Fatima Sarr yaayam it, sama bàjjen it, ay da sama bàjjen Maguette Sey, bàjjen Maguette Sey, xam ngeen bàjjen Maguette Sey ñu mu gën a bokkal ci Bele la kër yëpp yëpp nag, waa nag rawatina na Fati Ali, Ali Binta ak Maguette Sey bokk benn way jur. Madu Binta bàyyi mbenn joggo ak Maguette Sey bokk wenn way jur. Ñoo ñëpp ci tuur bi lañ, waaye tuur bi pénalisé na.
Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.